Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ayyuha almustahidun alkiram, ibadallah, ashab alsamaha, maali ulama, ayyuha sada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk te di ñu jàkkaar lool, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala yal na noo Yàlla boole jéggal. Ñu ngi leen di nuyu, mbokki Tawhid TV, ñu ngi leen di ziar, yéen ñuy jàkkaar lool, di leen nuyoo nuyób lislaam, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nu nekk muy Tabaski, waaye tam di leen ndokkeel tam ci bis bi nu génn démb muy yemul Arafa. Di siyaar ñëpp, di siyaar kilifay diine yi, kilifay aada yi, sunu baay yi, sunu maam yi, alxulafa rawatina, di ndokkeel doomi daara yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci jàkkee ak jumaa yi, ñëpp di leen siyaar, di rafetlu taxawaay bi ak liggéey bi. Kenn ku ci ne wet ga nga nekk yaa ngay jottali ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon ku jot na nga jottali. Kon ñu ngi rafetlu, yal na Yàlla yaatal liggéey bi, yal na Yàlla saxal liggéey bi, yal na nu Yàlla def dëgg-dëgg jullit bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bis bu nu génn démb nag muy bisu Arafat. Foofu laa bëggoon tàmbalee ndokkeel jaame Yàlla yi, ndokkeel sunu bopp, ndokkeel ci kilifa yépp. Waxtu wi daaw fekkoon nañu Màkk, wala waxtu wi daaw jeeg fekkoon nañu Màkk, waaye xam nga daaw boo xoolee demunu, ren itam demunu, aj amul, mbaa boog maye wuñu visa pour ñi mën a dem waa Sénégal. Loolu lépp nag li ko waral mooy pandémie bi nga xamante ne moo xew ak moytandiku distanciation yeeg sóoraale lu dikkagul. Yal na Yàlla jeexal takk loolu. Waaye bis la bu rëy rëy boo xamante ni Yàlla da ko may doole. Xam nga Yàlla moom mooy may makkaan barke. Comme ni jàkka yi ëppee doole feneen fu dul jàkka, jumaa yi ëppee ko doole, noonu la Masjidul Aqsa ëppee doole. Ndax boo fa julee benn rakka am nga 500 rakka. Ni ki noonu tam boo julee ci jàkka Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam am nga 1000 rakka. Waaye Kaabatullahi musharraf, muy néegu suñu Borom bi subhanahu wa taala, boo fa julee benn rakka am nga 100 000 rakka. Noonu nag la ñuy ëppante doole, noonu la yëpp ëppante doole, ni kayit yi ëppante doole. Kayit am na kayit boo xam ne boo ca pare boo xam rek sànni ci poubelle bi, waaye am na kayit boo xamante ne boo ko amee ci poche nga koy def fa mu gën a ruqe ci sa yére, ak lu mu taq taq da nga ko denc ndax kenn seexlu ko. Yàlla mooy may doole millier, mooy may doole nit, mooy may doole. Bis bii nag nga xam ne moom la ñu génn muy Arafat, noonu la amee doole. Waaw, ci bis yi, ndax alxajju Arafa, ña mu fekk Màkka, képp ko fekkewul Arafat bokkatuloo ci aj gi, xanaa déwénati. Moo tax boo fa demee tamit fa da ngay gis hélicoptère yi dañuy jaabante rek di ñëw, jaabante ñooñu ngi ñi ci ëpp di ñëw ay malade la ñuy indi ngir ñu tiim Arafat bi, ngir ñu marqué seen présence. Ambulance yi noonu, masta maanaam ñi nga xamante ne am nañu wér mën a ñëw. Moo tax alxajju Arafa, ku fa ñëwul noonu la. Moo tax bis bi dañuy seet hôtel yëpp di génne nit ñi pour ñu dem Arafat. Nag bisu buus la boo xamante ni foofu place la boo xamante ni fa la maam Adama alayhi salaam ak sunu maam, maanaam maam Hawa alayhi salaam ak sunu maam Adama alayhi salaam, ñoom ñaar fa la ñu dajee woon. Bi leen Yàlla génnee ci àjjana, ñu wàcc ci kaw suuf, dañu réeroo. Waaye bis bi Yàlla namu ñu day ci mooy bis bii nga xamante ne mooy 9 fan ci weeru Zul Hijja, ca la Awa fekk maam Adama, maam Adama fekk Awa mu taxaw, foofee la ko gisee muy Arafat. Bis boobu suñu Borom subhanahu wa taala naan: ñaan leen ma, bu jant bi dee lang, naan: ñaan leen ma, ñaan leen ma, ma may leen ma, jéggalu leen ma, jéggal leen, ak lu ngeen soxla, wax leen lu ngeen bëgg. Malaaka yërmande yi fees dell, wër ni nga xamante noonu la nit ñi di wëree xeer yi, fees dell, jant bi di lang, nit ñi jàkkaarloog Kaaba ga di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala. Barakallahu, Yàlla bu mu nu umpaat, Yàlla na nu delluwaat te àndaat ak yéen. Ku musul dem, Yàlla nga dem. Ñun daan dem, Yàlla nu yàgg di dem. Te mu Yàlla bu nu fa gëjati bi jaay sid wujudi wa adami shuhud. Waaye gis nga Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam musta fàtte benn yoon aw xeetam. Gis nga sunnaal na ci ndigalu Boromam bi subhanahu wa taala ñi demul woon Màkka ñu mën a woor bisu Arafat. Mu ko woor Arafat looy am? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku woor bisu Arafat daañu la jéggal bàkkaaru 12 weer ci at mi nga génn, jéggal la bàkkaaru 12 weer ci at mi nga dugg. Loolu du promotion? Xool ma bii promotion, kan moo ko mën a am? Kon nag barakallah, maa ngi leen ci ndokkeel, di ndokkeel kilifa yi, waaye di ndokkeel borom télévision bi ak mboolem personnel bi nga xamante ne ñoo nekk ci liggéey bi di ci jàpp. Yàlla na bokk ci télévision yi nga xamante ne ñooy solution ëllëg ci l'islam, solution ëllëg ci société bi, ci peuple bi. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ñu ñëw nag ci bisu tey bi nga xamante ne nag mooy bisu Tabaski. Liñ ci gën sopp muy allahu akbar, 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 fa lillahi alhamd. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wasila. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar. Mbokk yi, bis bu sell bii di bisu tabaski, baat yu sell yi ngeen dégg moom la suñu borom subhanahu wa taala gën a bëgg. Bu fekkoonte ne Yàlla dafa di buur boo xamante ni dañu koy wayal way wi ko gën a neex ci mbooloo, wala di ko tagg tagg wi ko gën a neex ci mbooloo, mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar. Baat yooyu mooy baat yi gën a neex suñu borom subhanahu wa taala, ndax kenn da ci bokkul, moom dong moo ko yor. Rawatina bis bu màgg bii, képp ko wax laa ilaha illa allah ba teg ca muhammadun rasulullah, ndax Yàlla dafa bëgg yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba bëgg ba jël turam teg ci turam, diina ji di diina islam muy ngën ci diine mu jox ko ko. Waaye caabi ji la ciy dugal mooy wax ashhadu an laa ilaha illa allah. Waaye boo ne teg lànk ni doo wax ashhadu anna Muhammad rasulullah, dañ lay baare, doo bokk. Kon doo même ahlul kitaab seen erreur foofu la. Bëgg nga gëm nga Yàlla mu jaral la lu nekk, waaye inspecteur bi nga xamante ne moo yor caabi ji nanguwuloo wax ak moom ba mu ubbil la bunt bi, kon ci biti nga yem. Moo tax njuumte gi yépp mooy lànkal sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu borom ni ko képp ku wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, 24 heures jégal nañ sa bàkkaar yépp. Donc xam kon loolu lu ko gën a rëy amul, lu ko gën a neex amul. Kon nañ wax ba laa ilaha illallah. Bis bi bisu tabaski la. Tabaski mooy lan? Mooy li ngay jegee sa borom subhanahu wa taala. Jege sa borom mooy lan? Mooy tuur deret, mooy rendi gàtt. Yàlla nee na jëf ji ma gën a bëgg ci bisu tey bii mooy tiim ab gàtt rendi ko. Moom ko mooy ko tuur deret, deretu xar. Neen loolu la bëgg. Catégorie xar yi nag mooy xar ku wuy moo xamante ni day rëy boo xamante ni ba bi ji dañuy la xaaru borom kër yi buubu mu mat sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xar mel noonu la rendi woon, ndax nee na xar mi mu doon rendi da doon noyyi ci lu ñuul, di lekk ci lu ñuul, di xool ci lu ñuul, di dox ci lu ñuul. Lan la bëgg wax foofu mooy noir et blanc. Xar moo xamante nii gémmiñ gi dafa ñuul, bët yi ñuul, li ci des weex, geen bi ñuul, digg ginnaaw gi ñu am ay tupp tupp yu ñuul. Nee na loolu la rendi woon. Kere ba muy rendi xar ma da ko rendi ba pare daal ni haza li wala iyaali wala haza li wala man li man lam yudahi min ummati ila yawm al xiyaam. Rendi waaleel nanu ñun ñi nga xamante ni ñooy xeetam te bokk ci ñi nga xamante ni amuñu ba yawmal xiyaam. Kon ñëpp lu yóbbaale, kon ñëpp lu yóbbaale. Waaw kañ léegi nag lan mooy xaru tabaski? Xaru tabaski mii nga rendi woon sànq, xar la moo xamante ni yaa ngi ëllëg yawmal xiyaam moom ngay war pour jégee ko siraat. Moo tax sax bi nee na azimu doxayaakum fa innahu mataayakum yawmal xiyaam. Nee na na ngeen réyal seen xar, jënd leen xar mu mag a mag a mag a mag. Sunna la, bu leen ko cof naan waaye sunna rekk la wala nag déedéet. La la ci Yàlla jox, joxu la ko ci sax farata wala digu la ko ci sax, donte sax def farata mooy tax nga agsi fii. Kon farata am na ko farata yi mbir mi. Soo dee wax laa ilaha illallah, lànk ni doo julli doo woor, sa laa ilaha illallah bu doole ji amatul doole. Li ma bëgg wax rek mooy farata mooy tungoom sunna, waaye sunna du tungoom farata. Di def sunna te du def farata, loolu kenn mus ko gis, kenn mus ko gis. Donc kon li la Yàlla wax ci tabaski ni boo ko defee li nga ciy am mooy bépp. Seydina Ali karamallahu wajhahu laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waaw, tuyaa bay rendi xaru gàtt lan la? Mu ne boo génnee sa kër dem di waxaale ji xar, tànk boo séqi daan la ci jéggal 10 bàkkaar, bind la ci 10 tuyaaba, yëkkati la ci 10 daraja ba nga egg ca dara. Yaa xam oto nga war, yaa xam saret nga yor, yaa xam na ngay dox sa tànk. Boo yeggee, mu ni boo yeggee ba ci teefanke yi sàmm yi jaay, waaw gàmmu bi ñaata? Mun na indi 300. Nga ni ko waaye 300 cher na, waaye wàññil. Mun na ah yoxal loo am. Nga ni ko waaye jox naa la 150. Mun ah yokkal sa loxo, loolu tuuti na. Ngeen di bësante di bësante ba ngeen daje ci prix. Nee na wax jooju ngeen di wax dañ leen di considérer kuy tasbiha, mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Xoolal ma lii. Kon tabaski loolu nga ci am, des na sax, des na leneen. Nee na boo dee ñibbisi ba egsi ci kër gi, meem yi xar mi meem dañ koy considérer ay takbiraat. Nefere yi, sew mi, ngooñ mi, repas bi, lépp dañ koy def ci sa misanu xasanaat yi.
Kon pertement amul foofu. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ni bépp xar, bépp kawar bu taq ci xar mi, neen daan la ci bindal 10 tuyaaba, effacé la ci 10 bàkkaar. Benn kawar, cunxur kawar laa wax, benn kawar. Xar mi ñaata kawar ñoo ci nekk? Kon bu kenn xeeb sunna, lii sunna la rek. Ah, lii man ah, sunna, man de li ma yor matu ko, ah, man ne nangam nangam di doyee dal, yaa ngi yolomal lu rëy, yaa ngi perte lu rëy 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 rëy. Kon bu kenn xeeb sunna si, nañ ko fonk, nañu ko fonk te màggal ko. Li ma la fi wax yépp nag ak jaamu Yàlla la, du ay caaxaan, du leen loo xam ne dañ ko war a def. Mu des nag li may daaneele mooy na leen moytandiku caaxaan, na leen moytandiku fo. Bis bii dafa nekk bis bu doy waar, ndax dañu koy def mu ànd ak pandémie ak moytu ak ragal. Waaye nag nañ ci mooy nag bu ëppal tëgg, fecc, cëpp cëppi, caaxaan. Xam leen ni li cosaan lii ji jeeg ne yow ko ku jigéen gi moom la ñu laajoon doomam, benn doomam bu góor mu nangu koo joxe. Genn góor bu ñu laajoon benn doomam bu góor mu nangu koo joxe. Benn xale bu góor bu ñu naroon rendi mu nangoo ku ko rendi, moo ñu may bii feet. Loolu nag doy na.